Dal leen ak jàmm, mbokk yi. Dañuy àddu ci kàddu yi nga xam ne nag kii di saltige Waly Diouf daal di na koy wax, yëkkati ko, daal di koy jagleel kii Ousmane Sonko. Moom seen saltige bii nag mooy wax Ousmane Sonko ak nekkam ci kaso bi nga xam ne nag nekk na fa, nekkugul luy génn léegi. Sëriñ si nga xam ne nag dañuy àddu di wax ci moom ngir bëgg lu ko neex wala ñoom lu leen arrangé, nañ ko ñaanal te daal di wax dëgg, ndax kii di Ousmane Sonko, li ñu gis ci moom nekkul nag mooy nekk li nga xam ne nag moo di président 2024. Du sunuy kàddu, kàddu yi kii nga xam ne nag moo di saltige bi la. Muy wax ka ne nag pouvoir bi nga xam ne nag moo fi nekk, gis nañ ko ne nag moom président bi jiitee Sénégal si ñoom lay génn si pouvoir bi fi nekk. Saltige bi moo ko wax, du sunuy kàddu. Muy wax ka ne nag kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko, li ñu war si moom mooy daal di koy ñaanal mu daal di génn si kaso bi nga xam ne nag fa la nekk, ndax kat nag war naa noppalu te nag soxla na tamit ay ñaan, moom Ousmane Sonko, si kaso bi nga xam ne fa la nekk. Gisul kii di Ousmane Sonko jiite réew mi atum 2024. Ki mu gis nag dafay génne si pouvoir bi nga xam ne moo fi nekk, nekk pouvoir bi nga xam ne nag dañoo yaroo si kii di président Abdoulaye Wade. Saltige bi moo wax lu ni mel, di wax que ne nag nañu ñaanal kii di Ousmane Sonko mu daal di génn si kaso bi nga xam ne nag Ousmane Sonko nag ñun dañu koy ñaanal mu daal di génn fële sa kaso ba mu nekk, moom président Ousmane Sonko, ndax kat dafa nekk yaakaarum réew, nekk avenir boo xam ne ndaw ñi, mag ñi sax, ñëpp dañ koo bëgg te dañoo bëgg nag mu daal di leen di jiite. Kon nag ñu ñaan kii di président Macky Sall, lépp loo xam ne daal di jàppoon na ko, mu daal di koy bàyyi ba daal di génne kii di Ousmane Sonko si kaso bi, ndax kat nag jeunesse su Sénégal soxla nañu ko.